Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, suñu mbokku internet yi, suñu mbokku téléspectateur yu TMS TV. Alors tey di talaata, 6 fan ci weeru avril atum 2021. Alors ngeen ñuy suivre sur la TMS TV, di télé bi nga xam ni moo feeñal lépp lu nëbbu làmbook njëriñ, fii ci clinique kër le khalife général di Alaaji Thierno Moule Sow. Alors Pape, nga zoomel ma oto bi. Mu mel ni oto bi moom la ñu sennee, oto bi moom la ñu sennee muy ñëw na le. Oto sëriñ bi mooy ñëw na le, muy le khalife général, le roi médecine traditionnelle du monde, the king.
Moustapha, donc c'est l'arrivée du khalife général des djinns. Mu mel na khalife général des djinns, le roi de la médecine traditionnelle, moo nekk noonu. Mu ngi nag gaare noonu ci deux voies yi, donc di saafonteeg agent de sécurité yi, ñoom Diop Moulé, ñoom Aliou ak ñoom Serigne, avant rek muy egsi daal di dugg si nag gaare pour saafonteeg clients yi nga xam ne ñoo jógee béréb bu nekk, doyen, ngir nag sëriñ bi jàppale leen ci seen i tawat, ci seen i jàngoro. Tey nag xam nañ ne mooy mardi donc 6 avril 2021. Mardi nag, ni nga ko xamee, gars yi dañuy faral di jël si seen i garab. Donc mu nekk journée boo xam ne day faral di chargé, macha Allah. Nit ñi dañuy bëri fii trop, ku nekk di jël si garabam, ñii di def consultation, ñii di jël si seen garab, doyen Aziz.
Merci, merci Saliou Sambou. Merci donc à mes confrères de la TMS TV. Nous sommes en direct ici sur la devanture du domicile du khalife général El Hadji Thierno Moulay Sow, qui va dans quelques instants regagner son cabinet médical pour les besoins, en tout cas des préoccupations des patients. Alors, le marabout à bord de son véhicule 4x4 rouge, comme vous le voyez, le téléphone collé à l'oreille et certainement qui est en train peut-être de téléphoner, d'échanger des coups de fil. Alors, sous l'œil vigilant, Moustapha, des préposés à la sécurité, sa garde rapprochée.
Oui, le protocole.
Voilà, mais aussi le protocole, alors, qui sont là aussi, hein, très, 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 très promptes, en tout cas très présentes. Et voilà en tout cas le dispositif que le marabout a mis en place. Sécurité hors du cabinet, sécurité à l'intérieur du cabinet. Voilà aussi les dispositions pratiques du marabout Moustapha Fall.
Waaw, yaa ko wax de, Abdou Aziz, les dispositions pratiques du marabout. Defe naa ni loolu am na solo, sous la houlette de Yatma Moulé, qui est le chef de la sécurité. Yatma moo jiite sécurité bi. Gis nga gars yi ñu ngi ni taxaw, Serigne a ngi taxaw, Diop, Aliou, Amar, ils sont là. Yatma également est là, Abdoulaye, ñi ngi nii ñoom ñëpp taxaw wër oto Serigne bi. Kon nga gis ni nekk na loo xam ni vraiment lu am solo la, muy arrivé le khalife général, le roi médecine traditionnelle du monde, the king of the king. Kon ñu ànd ci caméra bi ak le grand caméraman Pape Diagne, ngeen gis noonu. Kon Ngone.
Waaw, macha Allah, doyen Moustapha, comme ni ngeen ko waxee rek, macha Allah, xalif général mi ngi doog a ñëw ci clinique bi, macha Allah, daal di ànd ak sécurité yi, garde rapproché yi, macha Allah, ñi ngi noonu ànd ak chef sécurité bi Yatma ak ñoom Moulé ak ñoom Diop Moulé, ñoom ñëpp, macha Allah, ñu ngi nii. Kon sëriñ bi yee ngi doog a yegg si, macha Allah. Tey ñu jub mardi, te mardi bu ñu ko waxee fii kër xalif général, yaakaar naa liggéey bi day saturé, comme ni ma koy waxee ci saa su ne. Jinne am na ñoo xam ne dañuy daanu, mais am na ñoo xam ne tey du ñu daanu, macha Allah. Ñi nga xam ne du ñu daanu, yaakaar naa ne sëriñ bi mardi lay jëflanteeg ñoom ci wàllum baatin, ci wàllum sangat, cuuraay, volcan joni joni, macha Allah, ci wàllum vite fait bi ñuy naan, bi ñuy sangoo ak bi ñuy diwoo, macha Allah. Tey la mardi, kon ngeen ko comme ni ngeen ko gisee noonu, xalif général a ngi doog a ñëw, macha Allah, di ñëw noonu ci clinique bi, ànd ak Yatma, ànd ak sécurité yi nga xam ne macha Allah, le xalif général des jinne mi ngi noonu di ñëw, macha Allah. Comme ni nga ko gisee ci saa su ne, chaque jour nii lay def ci saa su ne, sañse lok daal di sañse, macha Allah, daal di jaayu, macha Allah, nii lay demee ci saa su ne. Comme ni ma koy waxee, macha Allah, sëriñ sañse, sëriñ physique, waaye sëriñ doole, waaye sëriñ xam-xam, macha Allah. Ba tax na à chaque fois nii lay def.
Macha allah, sañse lok mi ngi ni, sañseeti na, defati na ko mëninam, macha allah, ci xam-xam bi, ci doole bi, ci baatin bi, macha allah. Li nga xam ne moom la ko ay maamam bàyyil, Koli Tengala ak Yoro Tengala ak Niima Tengala, waaye moom la ko maamam bàyyil mooy Yoro Tengala, Koli Tengala, Niima Tengala ak ki nga xam ne mooy Sogolon, macha allah, di Sunjata Kayta, nga xam ne la ca maam sëta koy jël bu la lekkee olom na ko jërëmee coy, macha allah. Waaye nag dañuy waaj lu rëy, dañuy waaj lu rëy ak nit ku rëy, dañuy waaj ku rëy ak la jantal mara, dañuy waaj lu rëy ak la solution. Dañoo jëm ci weeru koor, te ku ne weeru koor xam ne weeru yërmande, ku ne weeru koor xam ne weeru def lu baax, ku ne weeru koor nga xam ne weeru yërmande la, weeru teral nit ñi, teral doomu aadama yi, macha allah. Suñu waaj yi nga xam ne référence la ci réew mi, borom kun fa yakun, tubaarikàlla, macha allah. Clinique baa ngi ne foo sànni mbàtt mu tak, macha allah, ndax xam-xamam ak baatinam, macha allah, ak li ko Yàlla may, macha allah. Borom kun fa yakun mi ngi noonu di ñëw. Sama waa ji ki jaxawoon ngeen def déplacement ak dérangement, macha allah, jóge fu nekk ci àdduna bi di ko xaar, mi ngi nii. Borom baatin baa ngi nii, borom bëtu Allah Muhammad baa ngi fi, macha allah. Ki nga xam ne li ko Yàlla may, may ko kenn ci kaw àdduna, moo jàkkaarloog jinne yi ñuy vibré, ñooy jàkkaarloog jinne yi ñuy daanu, macha allah, ci yërmandeem ak ci poosam, macha allah. Comme ni ma koy waxee ci saa su ne, nee naa ko mooy borom mange boire, mooy borom loxo ci poos, macha allah. Thierno Moule Sow dafa waaj, yamatul ci faj, tubaarikàlla, macha allah, yamatul ci manger boire bi ci biir kër gi. Waaye nag ku ne xam na ne baaxam ak xolam bu rafet jéggi na océan Atlantique, tooyal Amérique. Suñu waa ji borom kun fa yakku na ngi nii, tubaarikàlla, macha allah. Les frères rouges qui détectent le mauvais esprit, manger boire bàyyi ko ci loxoom, loxo ci poos bàyyi ko ci loxoom bi nag, macha allah. 10 ans ngi nii nag muy def li nga xam ne mooy social, di joxe suukaru koor. Waaye bu ñu nee 10 ans, xalif général dafa wàccee 10 millions. 10 ans, 10 millions. 10 millions yooyu pour lan la? Xanaa jaamu Yàlla yi, teral ci jaamu Yàlla yi, joxe li nga xam ne moom mooy suukaru koor, def ay ndimbal, def ay social li nga xam ne ci jàkka yi, woo àdduna bi lépp, wërmbal këpp, ne leen ñëw leen ngeen wuy si ma bu koor gi ñëwee. Macha allah, mi ngi noonu. Bu koor gi ñëwee, dama bëgg li nga xam ne, macha allah, mooy suukaru koor, ma di ko joxe, di dimbal li nga xam ne mooy jaamu Yàlla yi. Ni lay demee ci saa su ne, jinne mënu ko résister, macha allah. Borom kun fa yakku nag noonu, les frères rouges qui détectent les mauvais esprits, suñu waajaa ngi noonu, jinne du ko résister, macha allah, mi ngi noonu. Gis ngeen arrivé xalif général, macha allah, jinne yaa ngi noonu commencé di jaayu, macha allah, mi ngi noonu. Nii lay demee ci saa su ne, yow rek yaa ko am ci àdduna bi, macha allah. Dama ne oto bi ci kanam la ñuy corné, bu ci ginnaaw kenn du ko corné, tubaarikàlla, macha allah. Baatin baa ngi fi, xam-xam baa ngi fi, li mu koy waxee, sëriñ sañse, sëriñ doole, waaye sëriñ physique, sëriñ jàmbaar, tubaarikàlla, macha allah. Garab jibul, volcan jubul, te ku ne médecin ak ay jumtukaayam, waa Thierno Moule Sow ak ay jumtukaayam, waaye fii dara jibagu fi, macha allah. Jinne yaa ngay daanu, jinne yaa ngay jaayu, tubaarikàlla, macha allah. Jinne yaa ngi wane seen bopp, xool leen lii, macha allah. Jinne baa ngi affronté, jinne baa ngi affronté di teg dënn, nee na ko eh yow laa doon xaar. Waaye nag xalif général, xam ngeen ne jinne du ko dëkku di dem de. Xalif général ci kattanam ak ci physique am, xamal ne jinne du ko tëgg. Waaw kay, tubaarikàlla, macha allah. Jinne baa ngay jaayu, ma ngay wiccaxu, tubaarikàlla, macha allah. Haa, waaye nag surtout Yoro Tengala, Koli Tengala ak Nima Tengala, les frères rouges qui détectent le mauvais esprit, sama waaj borom kun fa yakun, doomu ajaratu Mariama Kamara bi. Ah, ku ko xam ci dooleem, ku ko xam ci jàmbaaram, ku ko xam ci fitam, ku ko xam nga xam ne bu affronté jinne, lu mu metti metti ak lu combat bi yàgg-yàgg, vaar nga jëm. Suñu waajaa ngi no, borom kun fa yakun. Jinne yaa ngay jaayu, jinne yaa ngay jaayu, tubaarikàlla, macha allah. Jinne yaa ngay jaayu, macha allah. Suñu waaji, jinne yaa ngay jaayu, jinne yaa ngi def seen 100 pas, tubaarikàlla, macha allah. Mi ngi noonu, borom kun fa yakun a ngi noonu, borom mange boire. Ba tax na subaana ma suñu sëriñ bi ñu daal di wàcc. Képp koo xam ne yaa ngi taalibeem, képp nga xam ne yaa bokk ci association bi, ku ci bokkul, képp koo xam ne ngay nit nekk Sénégal gi di fi yeewoo, ñu ngi lay woo ci suukaru koor bu rëy bi nga xam ne moom la xalif général war def, macha allah. Waaw, lii nag du fi gan.
Maa ko wax.
Du fi gan de. Jinne baa ngay jaayu de. Aziz Diagne, jinne baa ngay jaayu de.
Doyen Aziz, je pense qu'il s'agit d'une situation assez particulière aujourd'hui avec l'arrivée du khalife général des djinns, le roi de la médecine traditionnelle. Dès qu'il est donc entré dans le salon, nous voyons donc des esprits qui se manifestent vraiment par-ci, par-là. Donc on voit vraiment un esprit qui est là en train de faire des cris, des gestes incroyables. Et on voit l'autre Qui défie le khalife général des djinns, qui lui dit que c'est vous que j'attendais, je suis vraiment prêt à vous affronter. Je pense qu'aujourd'hui, ça sera une journée chaude, doyen Aziz. Ladies and gents, your followers of TMS TV, we are with the Khalif General of the Jinns, the king of all the kings. And just after his arrival, we can see spirits doing a lot of troubles. You can hear these very spirits crying here and there, and you can see also the other one saying to the Khalif General of the Jinn that I'm ready, I was waiting for you, I'm just ready to fight with you. That's what is happening right now on this very Tuesday, the 6th of April 2021. Ngone, Doyen Aziz, maybe you have something to say.
Merci beaucoup, Saliou Sambou, merci Ngone, merci Moustapha Fall. C'est vrai que ce que nous sommes en train de voir n'est pas un fait nouveau ici. Vous entendez en tout cas cette jeune dame qui est en train de pleurer, hein, après avoir fait quelques pas, qui est en train de pleurer, qui est en train de crier. Hein. En tout cas, c'est un spectacle auquel nous avons l'habitude de voir. À chaque fois que le marabout vient, c'est la même chose. À chaque fois qu'il arrive, c'est la même chose. À chaque fois qu'il franchit le portail de son cabinet, c'est le même spectacle auquel nous assistons. Franchement, ce que nous sommes en train de voir ici est indescriptible. Voilà, vous entendez l'atmosphère, vous entendez les cris, les cris d'hystérité. En tout cas, Ngoné, defe naa ne lii day kenn du ne guléet lañ ko gis fii ci fii ah.
Gulet, macha Allah, comme ni mu koy waxee ci saa su ne, xam-xam bi ko Yàlla may ak doole bi ko Yàlla may, te Yàlla suñu borom kuy kattan rek moom moo la kattanal, moo waral lii. Jinne bu mu jàkkaarlool, tubaarikàlla macha Allah, doo mën a téye sa bopp, macha Allah, ci ki nga xam ne mooy xam-xamam, ci nga xam ne mooy baatinam. Mi ngi noonu, xalif général a ngi noonu di def ay saapaawam, di dugg, di gestu, di xool jinne yi nga xam ne macha Allah mënuñu koo maîtriser. Nii la ci saa su ne nii lay demee, macha Allah. Borom xam-xam baa ngi nii, macha Allah. Boo tax ba sama waa ji ma naan la courant du pile, tali baa ngi nii, ku mën dawalal, ku mënul wàccal, tubaarikàlla macha Allah, doo moroomu kenn, tubaarikàlla macha Allah. C'est le mara bien préparé, sponsorisé par Allah. Ku mën da ngay dawal, ku mënul da nga wàcc. Borom kun fa yakku na ngi nii, lu ne faa nga kenn du ko jeex, tubaarikàlla macha Allah. Yaay borom baatin bi, yaay borom kattan bi, yow yaay la solution, yow yaay borom kun fa yakkun, tubaarikàlla macha Allah. Li Yàlla joxoon yonent Yàlla Souleymane dafa dellusiwaat jox la ko. Xoolal leen ma xalif général ak jinney, jàngal leen ma xalif général ak jinney. Lii kan la ko Yàlla defal? Koy jàkkaarloo jinne muy vibré, ngay jàkkaarloo jinne muy daanu. Jëlal borom kun fa yakkun, jinne yaa ngay daanu, jinne yaa ngay arrière, jinne yaa ngay def marche arrière bay daanu, tubaarikàlla macha Allah. Les frères rouges, surtout segolon bi, surtout Yoro Tengala, doomu ajaratu Mariama Camara mu sell mi, tubaarikàlla macha Allah. Courant du pile te pomme de terre du Angleterre, macha Allah. Yow jinne yu mag yi nekkoon ci réew mi di ruube, yaa leen duma daan. Ku ci mel ne gul dëkkum nekkoon biir Mbàkke di ruube, yaa ko duma daan. Ku ci mel ne xaaxaa, le roi xaaxaa mi daaneel batalo Joola, yaa ko duma daan. Barki Ndebo Njaay Mahfous, 150 mètres de hauteur, 100 mètres de largeur, yaa ko affronté.
Loo complexe jeex na fi. Tey la jeex, jeex na, jeex na, fii maa dëkk.
Macha Allah, mu ngi noonu, jinne baa ngi nii di ko sujjootal, tubaarikàlla macha Allah. Li nga xam ne moom la sëtu Iblis yi bañaloon suñu maam Adama, tey ji moom lañu nangul ki nga xam ne mooy xalif général. Ok, Côte d'Ivoire la jóge, ndaw saa ngi nii, Côte d'Ivoire la jóge, macha Allah. Te Côte d'Ivoire ak Sénégal ku ne xam ne na sori na, mi ngi nii yegg si na, Côte d'Ivoire la jóge, macha Allah. La ñu bañaloon, li Iblis bañaloon suñu maam Adama, tey ay sëtam ñu ngi koy nangul sëtu Adama. Kan lañ fiy sujjootal? Kan lañ fiy jaamu? Kan lañ fiy raamal? Mooy la xalif général des jinne, le king of the king. Mi ngi nii, lii dafa leer, lu ne faan kenn du ko jeex.
Ngoné.
Grand Aziz.
Ah, am na ku ne xeex jeex na.
De.
Nee na nañ ko jox valise am parce que xeex bi jeex na.
Waaw.
Waaw.
Tegal ma.
Waaw.
Maa ko bëgg.
Jeex na.
Thierno mii maa ko bëgg. Maa ko yàgg bëgg bàcc Seydina Mohamed, dama laa bëgg Thierno. Thierno, xamoo sax dama la bëggee, barke Alxuraanu Karim, xamoo dama la bëggee.
Saan ah, jinne yaa ngay sujjoot, tubaarikàlla macha Allah. Tey gëm naa ne songoo du am dara, du am vaar am na de. Jinne yaa ngay sukk, jinne yaa ngay jébbalu.
Duul laa la wax.
Jërëjëf, jinne yaa ngay sukk.
Pape Diouf duul.
Laa jinne yaa ngay sukku, ñu ngay jébbalu. Laa ilaha illallah, jinne yaa ngay juuy, nee na nangu na.
Thierno fi aat.
Waaw, moo ak moo géré suñu waa ji, borom kun fa yakun. Ay waay, tàccu leen lii waay, lii tàccu leen lii waay, tàccu leen lii, tàccu leen. Jinne wax de, jinne wax de, borom kun fa yakun, yaa ak yaa géré. Barke Yonent bi, courant du pile, yaa ak yaa géré, tubaarikàlla macha Allah, borom milliardu milliardu jinne yi.
Waaw, coow lu ci pindum penn gaa yu amul baag la. Ku mën da ngay dugal sa baag root dem sa yoon. Macha Allah, waajaa ngi. Waajaa ngi de.
Ah, Ngone.
Ah, tey saas na de.
Ngone, Ngone, waarooti nañ.
Jommeeti nañ de.
Ngone, defe woon naa ne defe
Barke Yonent bi.
Defe woon naa ne Ngone.
Barke Yonent bi.
Ngone, defe woon naa ne li ma gis démb dootuma gisati leneen lu ma yéem.
Ah, yéemati na de.
Ku feebar 3 at, jàkkaarloog sëriñ bi une heure de temps, daal di wér, dellu ci ay mbokkam.
Wallaahi.
Lii moom defe naa ne moom kum yéemul dara dootu la yéem.
Seydou Sow, borom moi je boire, borom teraangay tubaarikàlla, ki nga xam ne moo jël 10 millions, moo jël 10 millions teg ci table ji ndax suukaru koor. Tubaarikàlla, macha Allah, 10 ans la ko bu mu ko dalee def ba tey bañ toll tey ci 10 ans mu teg 10 millions te ne tubaarikàlla, macha Allah. À chaque fois nag mën nañoo dem prolongation parce que suñu waa ji noonu lay def, mooy loxo ci poos. Macha Allah, defuñu ko pour wanew, defuñu ko pour dara, di jàngal ñi nga xam ne ñooy milliardaire, di jàngal ñi nga xam ne ñoom mooy ay millionnaire. Macha Allah, nii lañ war a def. Ni ki boo amee da ngay dimbali ñi nga xam ne ñoo amul. Macha Allah, Thierno Moule Sow mooy école, Thierno Moule Sow mooy université. Macha Allah, li ma koy wax ci saa su ne, ku yor jinne ñàkkoo dara. Bu la neexee toogal say million, bu la neexee toogal say milliards, tubaarikàlla, macha Allah, sa taalibi nit ñi di indi, sa taalibi jinne yi di indi, waaye defoo ko. Loo am rek bëgg nga ko partager ak ñi nga xam ne ñooy jaamu Yàlla yi. Moustapha.
Waaw mu Ngone. Voilà donc, chers amis téléspectateurs qui nous suivez sur la TMS TV, le marabout vient en tout cas d'arriver à son cabinet. C'est vrai que le temps peut-être d'ouvrir pour pouvoir s'installer sous l'œil vigilant des caméramans, mais aussi sous l'œil aussi de sa garde rapprochée. Alors donc nous allons accompagner le marabout le temps de pouvoir l'accompagner pour qu'il puisse s'installer sur la chaise royale. Cette chaise, je vous disais tout à l'heure, est souvent ce cabinet qui lui sert en tout cas de consultation, qui lui sert aussi de laboratoire, parce que c'est là où ces produits qui sont en train de faire des miracles partout à travers le monde sont déjà préparés et conditionnés dans des bouteilles. Le voilà qui arrive pour peut-être s'installer et ensuite le temps de recevoir aussi les patients pour les consultations d'usage, Saliou Sambou.
Merci doyen Aziz, donc merci Ngone Dia qui a si bien commenté aujourd'hui. Vraiment, elle était dans l'action, donc avec les esprits qui se sont manifestés. Ngone vraiment était inarrêtable. Donc elle a commenté, voilà, d'une manière extraordinaire. Et on voit Moustapha aussi bien sapé aujourd'hui avec sa veste extraordinaire. Le khalife général des djinns, n'en parlons même pas. Il a apporté un très joli khaftan. Donc aujourd'hui, c'est un jour spécial. Donc ce mardi 6 avril 2021 sera vraiment un des mardis que nous allons donc continuer à nous rappeler. Ladies and gents, dear followers of TMS TV, welcome to your favorite channel. You can see the Khalif General of the Jinns wearing a very nice kaftan, and you can hear my colleagues just commenting in a very nice way, because we had some spirit who were just making troubles because of the arrival of the Khalif General of the Jinn, which is so special. Some spirits are just making troubles every time when the Khalif General of the Jinn is coming. But today is Tuesday, the 6th of April 2021, and you can know that people are coming here so as to take their medicines. We can have the vite fait, we can have bottles of vite fait, buckets of vite fait every time, every Tuesday, guys are coming to take their medicine. So Mustafa Fall, I give you the floor.
Jërëjëf Saliou. Xanaa ñu yokk ci que ni rek weeru koor gi, Abdou Aziz, mi ngi jub si. Sëriñ bi nag génne na 10 millions teg ko sur la table en attendant, parce que saa su ne rek nit ñi dañuy fees fi bés bu ne. Donc weeru koor gi ñu di ko fàttali, parce que weeru koor gi defe naa ni soreetul. Sëriñ bi ku ko xam, xam ko ci weeru koor, xam ko ci social, muy ceeb di diwlin di Nescafé di tàndarma, comme ni mu koy defee chaque année, ba ci laylatul xadre bi nga xam ni bii passé génne na lu mot 33 millions. Kon defe naa ni sëriñ bi kenn amul payam, Yàlla suñu borom rek moo am payam ci social bi nga xam ni mi ngi koy def ci le monde entier. Ngoone, kon di wax suñu mbokku internautes yi, suñu mbokku téléspectateurs yi, ci weeru koor gi daañu leen indil programme spécial ci la TMS TV, mais également daañu nañ leen indil programme boo xam ni programme mu sëriñ bi la jëm ci weerum koor gi, nan lay jàppale as jaamu Yàlla yi, nan ngay def ba ñëw fii ba nga xam ni loolu muy jàppale adduna bi nga mën cee jot. Donc defe naa ni TMS TV aussi du nekk en reste, daañu ñëw def ci ay reportage yu am solo, parce que li sëriñ bi di def day tax ñeneen ñi nga xam ni ña nga toog, Yàlla am lu mu leen may, ñu génnee seen poste jàmbal jàppale jaami. Kon defe naa ni sëriñ bi, encore une fois, C'est pas pour rien ñu koy wax the king of the king, le roi médecine traditionnelle du monde, le maréchal, l'empereur, le bourreau des dëmm. Kon dañ koy bàyyee ak Yàlla suñu borom. Kon Ngoone, ma delloowaat la kàddu gi rek.
Waaw, macha Allah, sëñ bi, di la nuyu, di la ziar ci saa su ne, di la jox sa wàccuwaay, macha Allah. Comme ni ñu ko Moustapha waxee rek, macha Allah, ku ne dañoo jub li nga xam ne mooy weeru koor, te ku xam Alaaji Thierno Moule Sow da nga ko xam ci social, ku ko xam da nga ko xam ci def lu baax. Ndax ci kër gi ñu nekk rek, ku fi mën a yeewu, amul benn marabu traditionnel boo xam ne da ngay dem këram di farang suba ngoon jot mu yeew di la jox ndékki, di la jox añ, du la jox reer, macha Allah. Ba tax nag ren dafa gën a yaatal, daan na def sax li nga xam ne moom mooy sukkaru koor, di joxe ay ndogu, di ko yóbbu ci jàkka yi, di dogaale fi jaamu Yàlla yi nga xam ne heure dog da leen fekk ci mbedd mi, ak ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw te dañuy woor ba ngoon. Ba tax na nag ren ñu gis ko dafa gën a yokk, maanaam innovation, dafa innové, gën a yokk. 10 ans lañ toll, mu teg 10 millions ci table ji, te xam naa ne à tout moment day dem prolongation, ndax yaramam day tànk, mooy loxo ci poos, macha Allah. Comme ni ñu koy waxee ci saa su ne, ñu ngi woo nag ñëpp ñi nga xam ne macha Allah ñooy taalibe yi, di woo ñeneen ñi nga xam ne duñu ay taalibeem ci fii ci kër gi, macha Allah. Ndax xam ne buñ ko jubee carrément di leen joxe annonce bi, macha Allah, ndax moom noonu lay defee ci saa su ne, ndax bëgg a yeete rek du wonewu du dara, mais dafay yeete. Am na fii Sénégal ñi nga xam ne ay multimilliardaires lañu, te seen waajur yi wala seen mbokk yi am na ci ñu leen jege ñoo xam ne dañoo sonn, macha Allah. Thierno Moule Sow nag daal di am xalaat bu yaatu bu rafet, génnee 10 millions teg ci table yi ne en attendant, ndax leneen leneen mun naa am si ceeb, ci diwlin, ci wàllum social, ay café, ay meew, yóbbu ci jàkka, yóbbu ci jumaa, yóbbu ci lépp ak ñi ci mbedd mi, macha Allah. Xalif général, ñu gis ne organisation boobu tamit riis na, te xam naa ne 10 millions yooyu doo fa taxaw, ndax xam naa la bëgg, xam naa sénégalais, te xam naa la ku fi ñëw ne aw ma, xam naa loolu doo ko du nekk lu la neex, macha Allah. Ñu lay laaj organisation boobu yow nan lañ ko war a waajee fii ci clinique bi ak nan lañ koy defee ba ñëpp mën cee am.
Sëriñ bi, defe naa ni Ngoné posé na question bu am solo jëm ci wàllum organisation bi. Kon ñi ngi lay jox sa, ñi ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, sëriñ bi, di la delloo kàddu gi.
Macha Allahu, alhamdulilahi rabbil alamin, a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, wala hawla wala quwwata illa billahi azim. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, ñoo ngi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, ñoo ngi nuyu équipe bi, macha Allah. Moustapha Fall, ñoo ngi lay nuyu, doyen Aziz Saliou Samb, soxna Ngone Dia, macha Allah, di nuyu Pape ci caméra bi, di nuyu Alseni Silla Moule, di nuyu Yatma Moule, Diop Moule, di nuyu équipe bi yëpp ñi nekk ci kër gi, sécurité yeeg ñëpp. Di sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonente bi, di sant Yàlla, di santaat Yàlla bu baax a baax, di nuyu ajaratu Mariama Kamara, macha Allah, madame Sow Laaren Prince Moule ak soxna Ummi ak ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ngi ñuy seetaan ak taalibe yëpp. Vraiment di kontaan bu baax a baax, macha Allah. Waaw, di sant suñu borom rek, macha Allah. Comme ni ngeen ko waxee rek, mbir mi du question wanewu. Defe naa ne yàgg nañ di ko def, di dimbali askan bi, macha Allah, di jàppale askan bi, di jaamu Yàlla aussi. Vraiment weeru koor gi nag, defe naa ne yàggatul, daanaka semaine moo ci des. Ñoo ngi koy waajal comme d'habitude, waaye yoon bi nag dafa gën a yaatu, dañoo gën a yokk affaire yi nag, macha Allah. Même 10 millions ngay wax sax, romb nañ loolu instant bi ni. Xam naa ñoo ngi ci 20 millions d'abord pour rek social, pour macha Allah liggéeyal Yàlla ci weeru koor bi, pour jàppale askan bi, vraiment joxe suukaru koor, macha Allah, ba pare def ay ndogu. Xam nga ndogu yi tamit, macha Allah, ndogu yi tamit, xam nga ne loolu tamit beneen budget la. Ndogu yi tamit, xam nga ne saa su ne jàkka yi ñu wër yëpp dañ leen di jox ndogu, macha Allah, ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy romb fii ak ñi ñëw ci kër gi, parce que parfois day am ñi nga xamante ne dañuy ñëw ci daara ji fii di fi ndogu see. Kon nag ñoo ngi préparé ndogu, ñoo ngi préparé ndogu yi, di préparé tamit weeru ko kii bi, suukaru koor gi aussi. Waaw, gars yi nag ñoo ngi bind si, macha Allah. Wax naa ne nañu bind équipe bi yëpp. Nee naa Alseyni na bind équipe bi yëpp. Wax naa ne tamit yaat ma aussi na bind sécurité yëpp aussi, ak ñi nga xamante ne ñi ma jege tamit, wax naa ne ñu bind aussi seen i mbokk yi, vraiment nga xamante ne dinañ leen, ñoom ñëpp dinañ leen sóoraale. Ak taalibe tamit bu dégg mbir mi, macha Allah, bu munee ñëw bindulu, vraiment ñu bind sa tur, nga xamante ne bu ñuy jébbal suukaru koor gi, nga xamante ne du ñu mun a sonn, dañ koy teg ci yoon daal, macha Allah. Ñi ci war a am yëpp am ci. Vraiment di sant Yàlla bu baax a baax nag, di julli ci yonente bi, di ñaanal ñëpp jàmm. Vraiment defe naa ñoo ngi koy waajal bu baax a baax, macha Allah.
Jërëjëf sëriñ bi, defe naa ni kàddu yooyu leer na. Kon ñu delloowaat Abdou Aziz Diagne kàddu gi.
Waaw, jërëjëf Moustapha. Xam naa ne li ngeen wax yëpp, maanaam dégg nit ñi dégg nañ ko, te comme ni ko sëñ bi waxee, mu ngi koy waajal, parce que nag sam weeru koor mooy sangu weer yi.
Te wolof daf ne xëy def lu baax yomb na. Xam nga lan moo jafe mooy nga dëkk ci. Te defe naa ne lii kenn du ne c'est la première fois nga def ko. Joxe ñam moom tey du ne ci weeru koor nga ko commencé. Xanaa kañ weeru koor dafa nekk weeru promotion, nga xam ne nii loo ci def dañ koy multiplier comme ni ngay jëndee crédit ñu mu am promotion. Loolu dong moo tax nga di ko dabu. Waaye nit ñi yàgg nañ témoigner kër Alaaji Thierno Moule Sow, boo fi ñëwee doo xiif, doo mar, di nga lekk, di nga suur te doo génnee dërëm. Démb fii lañ toog fii am fi ñu fi recevoir démb. Nga gis ñoo xam dañ jóge Mauritanie def fi presque lu mat 10 fan, 10 fan yoo xam ñoom ñoo ko wax seen bopp. Génn ñu jënd mburu, génn ñu génn gerte caaf, génn ñu jënd passion gi nii restaurant. 10 fan yi ñu fi toog yëpp lekk nañ, naan nañ, tëdd nañ fu baax. Defe naa ne loolu nag sëriñ bi bu amee wax dëgg Yàlla day wane ne jaboot nga, day wane ne jullit nga tamit. Te li may wax ne Moustapha, quand on dit qu'une personne dafa am générosité, c'est pas parce que dafay maye. Xam nga maye ak bokk du benn, mais man dama jàpp nit ku am générosité mooy ko xam ne li nga am da nga koy bokk ak nit ñi. Parce que nit dina maye ba maye lu mu bëggul, waaye Thierno Moule Sow li nga xam moom la nit moom la gën a bëgg di ko utiliser, moom lay bokk ak nit ñi, mooy alal ak ñam. Defe naa ne loolu tamit vraiment ñu la ciy gërëm di la sant, sëñ bi.
Jërëjëf Abdou Aziz, kàddu yi leer na. Ma yokk ci rek ñi jógee Mauritanie, gis nga également bi ñu fi ñëwee, seen malade bi 3 at mi ngi feebar, fu ne dem nañ fa, seeti nañ sëriñ bu ne, taxul mu wër. Gis nga bi ñu ñëwee fii ci kër gi, sëriñ bi utilisé wul benn garab, du sunguf, du garab, du dara. Defe naa en moins de une heure de temps sëriñ bi génne na jinne bi ci ndaw si, faj ko ak dëmm bi ak la nekkoon ci biir yaramam. Kon defe naa ni loolu pouvoiru mayu Yàlla la. Donc loolu lu am solo la aussi ñu koy fësal di ko wax, parce que Yàlla ku mu may, may na la, mu neex mu naqari, kenn mënu ci dara. Kon vraiment am nañ mbégte di ànd ak yéen sur la TMS TV. Dégg ngeen li fi soxna Ngone Dia wax, Saliou Samb, Abdou Aziz. Dégg ngeen aussi kaddu yi nga xam ni xalif général wax na ko fi léegi jëm ci weeru koor. Xam naa ni nag ci kanam aussi bu ñu ñëwaatee daañu wax ci bàgg yi, daañu wax ci vite fait, daañu wax ci cuuraay bi, parce que xam ngeen ni mbooloo mu takku ñu ngi ci suuf di xaar sëriñ bi. Le temps ñu yéegal patient yi, bu sëriñ bi commencé liggéey bi, bu ñu demee ba nekk ci digg liggéey bi, daañu ñëw aussi ci bàgg yi, daañuy wax ci vite fait bi ak yeneen ak yeneen. Kon suñu mbokk yi ngeen teg seen loxo ba ci kanam ñi ngi ñëwaat.